Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall mi ñu doon séntu ci ñi président de la République war a may grâce ci tabaski gi te kenn gisu ko ca journal yi, ñoo ngi ñuy wax li tax ba meerum Dakar ba woon di Khalifa Sall tabaski gi fekk ko càlleen ca biiri mbokkam. Walf Fadjri di ñu xamal ne président Macky Sall moo laxas jaan ci grâce gi, da cee dugal ay santas, ndax dégg nañu ci rajo RFM ñu ne ngir Khalifa Sall mën a am grâce, il faut que dafay def demande bi, maanaam moom ci boppam mu bind président ñaan ko grâce. L'Observateur nañu loolee nag mooy wax ci, ndax li coow li bari bari, mboolem ñi taxawoon di wax waxu libéré Khalifa Sall ak di wax waxi grâce, amu ci kenn ku bind. Du waa Front Libération Khalifa Sall, du Alioune Tine, du Mamadou Léopold Ndoye. Amul benn demande de grâce ngir Khalifa Sall buy tege ca taabali président de la République. Moussa Taye di conseiller politique bu Khalifa Sall ne waa L'Observateur Macky Sall moo fi taxawoon ne balay mën a wax waxi grâce ci Khalifa Sall da koy bàyyi ba mu nuppi ci recours yi mu nekk. Moussa Taye ne recours yëpp jeex na, ana lu tax tey ji Macky Sall ne balay mën a gracier Khalifa, Khalifa def demande de grâce bi? Lu jëm ci grâce présidentielle ngir Khalifa Ababacar Sall, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na ku jege lool Khalifa Sall ku leen xamal ne grâce présidentielle bi bu ñëwee Khalifa Sall du ko bañ. Enquête dina kay nañu grâce présidentielle gi kay xanaa génne na ti rek, waaye gii moom taq na suuf bu nuppi. Bu doon cere la ñu ne xajam na, ndax nee nañu ngir Khalifa Sall mën a am grâce présidentielle dafa war a bind demande bi wala ku ko jege bindal ko ko. Kenn ci ay jege ñaale moom Khalifa Sall mu di Moussa Taye ni ñu ci xët mu njëkk enquête dina kay bu Khalifa Sall defee ab demande ngir di sàkku ak njéggal ci njiitu réew mi, loolee li muy nuru mooy li ñu koy tuumaal moo ko def. Abdoulaye Wade ak remaniement gi mu doon def ci biir parti bi jàllul. Soleil national moo ko wax. Journal bi nañu moom góor gi Abdoulaye Wade, njiital Parti démocratique Sénégal, keroog la jël dogalub sos yeneen i kuréel ci biir PDS, mu di taxawal ci biir parti bi ab secrétariat national, ab collège des secrétaires généraux adjoints, pôle des porte-parole ak collège des conseils du secrétaire général. Waaye yooyu yëpp na mu ko bëggee woon amewu ko ni. Le Quotidien nañu Abdoulaye Wade dafa mel ni mbir yi da koo tàmbalee ëppi loxo. Nekku ci mel ne maître Aladji Amadou Sall, Babacar Gaye ak Cheikh Tidiane Seck, li leen Abdoulaye Wade cërale woon ci biir parti bi dañu ko ko delloo. Alinar Ndiaye bokk ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal ne ñu ci biir L'Observateur lu të xam dafa yàggul ne am nay kàngam yu kawe lool ci biir PDS ñu ko kenn foogewul, ñu taxaw di kompolo ak i na si pexe ngir jàmmaloo ak Abdoulaye Wade. Moom Abdoulaye Wade ki ko woon ginnaaw bu yàggul di maître Madické Niang mi ngi ñuy wax ci L'Observateur ne histoire jox na ko dëgg, dëgg gaa ngay bëgg a feeñ ci coowal drogue bu bari ba ñu jàppoon ca poorum Ndakaaru. Ubbi L'Observateur, V Diop ak M Ndiaye ñaari transitaire lañu yoo xam ne yéenekaay bi nee nañu takk der yi teg nañu leen loxo ci enquête bi ñuy def jëm ci drogue bi ñu jàppoon ca poorum Dakar. Journal bi dem ba dañu xamal ana kañ la ñu leen jàpp ak it ci yan anam la ñu leen jàppe. Na ku nekk jàpp sa journal Record tëye ñu seeti gaynde Sénégal yu jigéen ñi ci wàllu basket bi. Jàpp nañu seen qualification ci quart de finale bi ci Afro Basket 2019 bi. Record yéenekaay nañu ñoom Lions yi ci basket bi démb la ñu qualifié ci quart de finale bi. Égypte la ñu dóor 85 ci 47. Tey jii la ñuy xam kan la ñuy dajeel ci quart de finale yi ci diggante Angola ak Kenya.